Ndeysaan, ndaxte kat feet bi ñëw na, problème yi ñi ngi dajaloo ci boppam, njàqare mi ngi ko muur moom mi ñàkk. Situation gën na metti. Fa mu mënoon a jàpp ba dëgërlu, foofu daanu na. Li koy gën a yokk njàqare mooy bu gisee dëkkandoom yi, bu gisee xaritam yi muy àndal wala ñi bokkal jotaay di waxtaan, ñooñu ña ngay bég, ña ngay kontaan, ña ngay bànneexu. Moom mi ngi uuf ñàkk, mi ngi uuf ñàkk am, mi ngi uuf xiif, mi ngi uuf mar. Mbokk yi, te amul dara dara lu mën a régler problème am yooyu mu nekk. Fa muy mujj mooy bu xol bi feesee ba dootu ko attan, rongen yi day wat, rongen yi day tuuru. Su fekkee ku xaw a bàyyeeku tuuti la sax, ci kanamu njaboot gi lay jooy, su ko defee njaboot gi yépp jaaxle. Waaye bu amee ak dëgër tuuti, day wéet, mu làqatu moom kese, mu jooy jooy yoo xam ne jooyu xol lay nekk, ndax li ko war ñépp ngi bànneexu, moom suñ borom moo ko xañ. Te pourtant li waroon a tax mu bànneexu mi ngi ci loxo ñeneen ñi ko jege, mais ñooñu ñoo ko bloqué. Loolu mooy ñàkk yërmande gi nga xam ne ñi ngi ko commencé seetlu ci suñu société bi ñu nekk. Moo tax kooku bu sañoon feet bi day gaaw a jeex, gaaw a romb, pour mu xelam xaw a dalaat tuuti, ndax dina nekkaat ci beneen situation ba xam ne problème yi du bari ci kanamam. Waaye ki nga xam ne moom mi ngi ci mbégte, bu sañoon feet bi day gën a gudd. Mbokk yi, feet ñëw, xale yépp taxaw sa kanam, say doom naan: "Papa, sama xarit yi may àndal yépp seen yére yi ñëw na, seen papa jëndal na leen ay dàll, seen kër ndugg nañu. Waaw papa, ñun lan lañuy xaar? Ana samay yére? Ana samay dàll? Papa, ana liñ war a lekk?" Loolu, mbokk yi, kuy jullit, loolu war na la tuuse. Moo tax ki ñàkk dafa yëg ne moom dafa mel ni kuñ toroxal, dafa mel ni ku nekk ci société bi ñu toroxal ko ci digg ay nawleem, ndax ñépp li leen war a def nañ ko, mais moom deful dara. Dina xool ndeyjoor, dina xool càmmoñ, du gis ku ko xettali. Dina xool ci kanamam, dina xool ci ginnaawam, li muy gis mooy: man sama dund dafa échec, est-ce que jar na may dund? San su fekkee ne situation yi diis na ci boppam te amul ngëm Yàlla bu ko contrôler, mu dem def xeetu njombe bu nekk. Su boobaa dootul gisati ne lii dafa xaraam, dootul gisati ne lii am na ay danger, am na ay conséquences. Waaye li muy gis mooy lim bàyyi ci këram, nan lay def ba régler situation boobu. Mbokk yi, sunu réew mi nga xam ne 95% musulman la, dëgg-dëgg warul wër ki ñàkk warul woon am problème ci bis bu nekk, rawatina nag bisu fet. Ki ñàkk dañ ko war a taxawu bis bu nekk ci njàngalinu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye rawatina feet. Ni famille yépp di yëgee mbégte, noonu la ko war a yëgee.
Waaye feet bu ñëwee, ki ñàkk xolam day fees dell ci coonoy àdduna, ci jafe-jafe ñàkk. Xolub yaay joo xam ne mi ngi tàkk comme xal, ndax jaakaarloo gi mu jaakaarloo ay doomam ci melokaan bi nga xam ne moom lañ nekk. Du yére yu baax yuñ sol, du lekk wu baax buñ sol, balaa ñuy lekk lu ne dinañ ko daj. Bu feet ñëwee pour ñu bég, lu ne dinañ ko daj. Mbokk yi, société boobu buñ dajeek Yàlla, buñ dajeek Yàlla, lan lañ koy wax? Buñ dajeek Borom bi subhanahu wa taala, lan lañ koy wax? Mbokk yi, waa safara bu leen Yàlla laajee lan moo leen fi dugal, maa salakakum fi saqar, lu leen dugal biir saqar? Qaalu lam naku min al musallin. An naan Yàlla ñun daanuñu julli. Mu nekk lu garaaw. Luñ ci teg, walam naku nutimul miskin. Yàlla ñun ñi ñàkk ñi daanuñu vérifier seen situation ba di leen dimbali pour jox leen ñu lekk. Te pourtant li tax Yàlla farataal su ñun koor bokk na ci mooy ñu yëg ne xiif lu metti la. Bàyyi bi ngay bàyyi lekk fajar ba ndog, xiif googu ni muy méttee, ni muy jafee ci yow, ni ngay yàkkamtee mu jeex, yëgal ni am na ñoo dendal ñoo xam ne ñoom mësuñoo bàyyi koor, ndax chaque jour dañuy xiif, ndax lu ñuy lekk daf leen jafe, ndax li ñuy lekk daf leen jafe. Mbokk yi, Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ci mbaax gi ñu war a baax, ci yiw bi ñu war a yiw, ci jokk mbokk gi ñu war a jokk mbokk, ci teral bi ñu war a teral ñi ñàkk, ci jéggale bi ñu leen war a jéggal, ci jëllale bi ñu war a jëllale seen mbir. Li nga gis koo xam ne day nekk ak ay mbokkam mu yor, waaye danaan comme dafa jot ak ñoom du leen dimbali. Yàlla ne ko déedéet, baada auzu billahi min ashaytaan rajim, wal yaafu wal yasfaxu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum wallahu gafuru rahim. Yàlla mu ne dama ni nañ jéggale, nañ jëllale, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen ëllëg? Te moom Yàlla mooy yërëmaa kon bi, mooy jéggalaa kon. Mbokk yi, dina rafet ci jullit bi mu melokaanoo melokaan yii di ñëw ci société bi nga xam ne foofu lay dund, walla ci kanamu ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Mbokk yi, bokk na ci melokaan yi nga xam ne jullit bu nekk war na la, tafaqudul fuqaraa wal muhtajin min al muslimin. Nga dem xool, nemmeeku, gëstu situation wu ñi ñàkk ak ñi soxla, ñi nga xam ne feet bi seen feet la, ñu war ko feetu. Mbokk yi, war nga leen dem xool. Wa ikramihim bima fataha Allah lak, nga teral leen ci li la Yàlla dimbalee, li la Yàlla ubbee sa wërsëg mu jox lok, nga teral leen ci. Yow responsabilité nga ci ñoom ñu bañ a yëg benn manquement ak benn ñàkk ci feet bi nga xam ne moom lañ jublu, rawatina nag yeneen bis yi nga xam ne sax du feet. Mbokk yi, yére bi nga jëndal sa doom muy tissu bu seer lool, pourtant boo wàññi woon nga jënd tissu bu xaw a yemamaay, boo xam ne bu baax la waaye bu xaw a yemamaay la, La des ca weccit ba nga jëndalee ko keneen, loolu day gën a baax. Waaye loolu nag ki koy xam mooy ki xam def lu baax lum lay jural ëllëg. Mbokki, yonent alayhi salaatu wassalaam moo wax ci xadis mu ne Yàlla de dina dimbale jaam bi fi ak jaam bi mi ngi dimbali ay mbokkam. Yonent waxaat ne képp ku suturaal mbokkam jullit, Yàlla dina ko suturaal bisu yawmal qiyaam. Nga xam ne bis bu jafe la, bis bu tiis la, bis bu metti la. Nga ñëw yawmal qiyaam ak ni mu jafe, ak nu mu metti, ak nu mu ragloo, Yàlla woola yéen ñaar kese, mu ne la: gis nga li nga def ci bàkkaar? Nga ni ko: Yàlla, gis naa ko, li ma def ci njuumte. Mu ne: kon yow foo war a dem, àjjana wala safara? Yow ci sa bopp mbir mi dalay, say bàkkaar daf lay convaincre ba nga ne ko: man dëgg-dëgg safara laa war a dem. Mu ne la: jaaral yoon wii nga dem duggi aljanna ndànk te kenn du la yëg, duma xawwi sa sutura. Ndeysaan. Nga ni ko: waaw Yàlla, lan laa def, lan laa def ak samay bàkkaar ni mu toll ba nga suturaale ma nii? Yàlla ne la: danga fàtte bisu sangam, bisu feetu nangam, am na sa mbokk jullit bu yorul woon dara, nga dem suturaal ko, dimbali ko. Loolu laa la fayee tey, ndax man maa wax ci sama làmminu yonant: man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dina la suturaal bisu penc. Mbokk yi, taxawaayu jullit bi ci feet bi, tabaadulu ibaaraati tahnia bayna al muslimin, ñu joxante ay kàddu ndokkeel, ku nekk ndokkeel sa moroom, ku nekk baalante ak, ndax loolu dafay yokku li nga xam ne mooy mbëggeel, dafay yokk cofeel ci diggante ñi gëm, day tax ñu gën a miinante tamit. Mbokk yi, di nga gis ay nit yoo xam ne dañ naan la 20 ans wala 10 ans yoo xam ne man ak diw duñu wax, wala iyaazu billah. Yonent mu ne daganul ci ñaari jullit ñu tongoo lu ëpp 3 fan, ñu tongoo lu ëpp 3 fan. Am na ñoo xam ne dañuy bàyyante ba faw, am na ñoo xam ne dañuy bàyyante ba faw. Loolu danger bu rëy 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 la, ndax yonent nee na daganul ci ay jullit ñuy bàyyante lu ëpp 3 fan. Da ngay gis tabaski bu ñëwee sax wala korite, bu la nee demal nga baalu àq diw, danga naan ko: lu tax ma koy baalu àq? Moom moo ma war a baalu. Nga daal di yëg rëy. Yonent mu ne ñaar ñi xuloo, ñaar ñi tongoo, ki gën ci ñaar ñooñu te Yàlla sopp ko mooy ki njëkk a joxe loxo jéggalu. Ndeysaan, ndax loolu lu rëy la, loolu lu kawe la, nekkul lu yomb ci ñépp. Kon feet bi war nañ yëg li nga xam ne mooy ay kàddu yu sell, war nañ yëg kàddu yu baax. Waaye Yàlla dina nattu yenn jaam yoo xam ne ca bërëb ba ñuy jullee sax fa la ñuy tàmbalee di histoire ak a xeex ak a xuloo. Ndeysaan, loolu jullit bu nekk war na ko moytu te xam ne feet bii ñuy wax muy feetu korite wala tabaski, feetu korite bi rawatina bi, ndax moom lañ dëgmal, jéggale ak jëllale moo ci war,